Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen kontaane ba am mbégte, di baaluwaat ñëpp ak ci weeru koor bi nga xam ne moom lañ nekk, di baal ñëpp, di wax rek lépp luñ fa war Yàlla suñu borom bi nangul, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax ku ne xam ne ne barki démb suñu frère Mamadou moo ñàkk bakkanam ci nga xamante ne fi la doon liggéey. Ñu toog ak papaam, dañ koy nuyu après ñu ko waxtaan. Papa, ñu ngi lay masawu bu baax a baax, di la jaale lu ñu bokk.
Jërëjëf, Yàlla nu Yàlla fay leen, Yàlla nu Yàlla bindaleen tiyaab. Kontaan bu baax seen ñëw bi ak seen laajite bi. Man da saa bopp nuyu naa leen, nuyu mboole julliti ci Sénégal, nuyu naa leen, nuyu naa mbooleen journaliste ku nekk ci Sénégal. Kontaan naa bu baax ci seen biir. Yàlla nu Yàlla defu jàmm ci réew mi, Yàlla nu Yàlla defal nu jàmm ci réew mi, waaw.
Am na solo, macha Allah. Papa, sa doom Mamadou ñàkk bakkanam ci bërëb bi nga xamante dafa doon liggéeyee, est-ce que mën nga ñëwaatal ci mbir mi naka la demee?
Na.
Sa doom Mamadou ñàkk bakkanam ci fi mu doon liggéeyee, est-ce que mën nga ñëwaatal ci mbir mi naka la demee?
Non, fa ma ñàkkee bakkanam, gisuma kenn, dégguma kenn, du ko yore liggéey bi, du borom kër gi. Ñoom yëpp noonu, amul kenn ku ma xam, kenn mosul ñëw mu ne dama ñëw seet la, jaalti la mbir sa nakadi bi, waaw.
Mooy ñi mu doon liggéeyal.
Ñëw doon liggéeyal borom étage bi, kenn dégguma ko, gisuma ko.
Ba tey ñoom woowuñu la?
Waaw, déedéet.
Jaale wuñ la tamit?
Déedéet, waaw, affaire bi noonu la demee daal, waaw.
Bi nga toogee ñu wax la Mamadou wàcc na liggéey, lan lañ la wax ne moom noonu la demee?
Mbir bi, Mamadou kay, booru 11h30 la mujjee wakante ak moom. Yàlla def bee mu ne ma: "Baaba." Ma ne ko: "Naam." Ma ne ko: "Foo nekke?" Mu ne ma: "Maa ngi cité góor, kër góor gi, cité góor gi." Ma ne ko: "Waaw, d'accord, awa ngeen defu ndànkati liggéey, liggéey peinture, liggéey maçon on, borom bi day def rek attention." Mu ne ma: "Waaw." Après ma def par après vidéo.
Mu def la appel vidéo.
Waaw.
Lépp ci 11h30 bi la woon.
Waaw. Mu ne ma: "Baaba." Ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Kaaral ma wonnu la fa ma nekk." Ma def appel vidéo, ma gis kaw ti kaw. Ma ne ko: "Ah Mamadou, lii wóorul de." Ma ne ko: "Fo nga nekke nii, man xooluma ko." Mu ne: "Ah, pour lan la?" Ma ne ko: "Gisuma ceinture, gisuma gant, gisuma dalla, gisuma casque." Ma ne ko: "Liggéey lii, yooyu yëpp waroon nga ko am sécurité." Ma ne ko: "Bii de maanaam fekk man rek dangay wàcc rek ma coupé."
Loolu rek la la wax daal di coupé.
Ba ma waxee ba pare rek ma coupé. Dem ba 11, dem ba midi, 1h30, ma génne pour jàpp. Sapeur oomati numéro am. Bon.
Ci numéro Mamadou.
Waaw. Ba mooy oote ba pare, ma ne ko: "Ah Mamadou." Mu ne: "Déet, du Mamadou de." Ma ne ko: "Waaw, numéro bi numéro Mamadou la, tur Mamadou nu, tur Mamadou moo fi nekke." Mu ne: "Waaw, ku mu àndala?" Ma ne ko: "Dakar." Ma ne ko: "Lan la?" Ma coupé, sapeur bi coupé. Waaw, dem dans quelques secondes rek ma owaate. Ma ne ko: "Mamadou, lan la?" Mu ne: "Du Mamadou, sapeur la." Ma ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne: "Sapeur la."
Suma kaal bi daala ñam. Mu ne, ma ne ko man maay papa Mamadou, man maa ko jur. Mu ne waaw, awa Mamadou am na sokk. Ma xam naa ne dee na. Ma ne ko waaw, Mamadou dee na de. Mu ne ma déedéet, deewul. Ma ne ko déedéet, sokk bi la mu am dee na bee pare. Kooku mu ne déedéet. Mu ne léegi jogal foofu nga ñëw CTO, ñu mu ngi koy yóbbu urgence, ñu mënul wax fii, ñu ngi koy yóbbu urgence, fekk nga fekke ñu hôpital CTO. Ma jóg, rakkam bi a beneen rakk ki ak keneen ki ak seen jabar a jabar Mamadou mi den jógee dem jiitu ma. Bo den jiite ma dem, ma fekk jabar Mamadou mu ngi jooy a yaayam a maamam. Ma def peke be den dugalenti oto den indil ko fii. Man ma nekk fa, ma nekk fa be den jox ma ay kayiti lu may demee police, ñoom moo def constat. Ma dem, après ñoom ci seen bopp den def seen wargal bi, den defal ma kayiti, ma delluwaati ci hôpital bi. Hôpital bi jox ma kayiti, major bi jox ma kayiti, ma dem mairie Grand Yoff. Yow kanka ñoom Grand Yoff den juddoo. Man en 84 laa jógee Saloum ñëw Grand Yoff, ñoom yëpp foofu den juddoo. Après ba ma leen ko waxee, ah Yàlla def ñoom yëpp kam na ma den takaw ba démb. Ma delluwaati ci fajar di liggante kayit yi yëpp den jox ma ko, ma jotu suma koor bi.
Jot ngeen ci koor?
Waaw.
Denc ngeen ko?
Waaw, denc nañ ko démb. Waaw. Armel buunu fii, yaayam mu ngi tëdd foofu, yaayam daaw la gaañu. Waaw, Yàlla nii la doxale. Waaw, mbir bi daal nii la demee. Waaw, nii laa ko xamee dee Mamadou bi. Waaw.
Ñu masawu la papa, ñu masawu la bu baax a baax, di bokk yow li nga xamante ne mooy tiis bi ak naqar bi dala wax metti na. Mamadou, boo ñuy wax tey ban nit la woon, ndax sa doom la, jege woon na la, ban nit la woon Mamadou?
Mamadou mooy suma lépp la.
Papa massa, bul jooy, metti na waaye nag nga muñ rek, xam ne Yàlla moom moo yor ay dogalam, nii la ko bëggee woon. Massa.
Mamadou moom moo tax ma bàyyi dawal, man chauffeur la. Daw naa ay pays bu bari, suma liggéey bi yëpp dawal la ba ma ñibbi si Dakar. Man Saalum Saalum la, Saalum laa dëkkoon. En 84 laa jógee Saalum ñëw Dakar bi. Yàlla def ma, Yàlla may ma ñoom Mamadou ak seen mag ak seen rakka yi yëpp Grand Yoff. Ma dugal leen école, ma ne leen kon école publique bisi bu nekk grève, aca ngeen danaa leen fayal ngeen jàngu privé. Ma dugal leen. Mamadou jàngu na 20 at ak teg, mu am entrée en sixième, mu am BFEM, mu am bac, mu jàng université ñaari yoon, ñaari at. Mu ne ma baaba, ma ne ko naam. Mu ne mënatuma jàng léegi daal, la ma bugg ma bàyyi jàng bi, ma jàngu métier. Ma ne ko ban métier? Mu ne damay jàng peinture. Ma jàngu peinture ba ma man den dem Diamniadio, den def Concours bi, mu gagné, mu am diplôme métier bi, mu ñibbisi. Mu ne: "Baaba." Ma ne ko: "Naam." Mu ne: "Jot naa suma diplôme métier bi, mu ngi ni am teyal garde ko." Ma jël ko, ma boole ko, ma jël ko, ma boole ko a diplôme yi la ma yor yëpp, mu ngi te suma nekk fii. Dégg nga de, lépp mu ngi te suma nekk. Yàlla, Mamadou day kew dem liggéey, ñibbiti si kër gi. Lu ma guddi guddi, timisi day fekk ñibbisi na. Waaw, ba ma gisee loolu, ma ne ko: "Kam nga la ma bugg nga takk jabar." Mu ne: "Baaba, mënuma takk jabar, nga hennu ma, nga hennu suma jabar." Ma ne ko: "Boobu mënul ñàkk. Desa sëy, nga teel a sëy, nga teel a bay sa tool, nga teel a jaamu Yàlla." Ma ne ko: "Yooyu amul benn solo." Après ma seet fii, ma gis fii doomu suma rakka bu góor, lu ma bokk benn baay, moom mooy caati suma papa bi. Mu ne: "Baaba, kii laa bugg."
Kon benn soxna rek la?
Na?
Benn soxna rek la.
Benn rek. Ma takkal ko. Fi mu ne nii mu ngi nii, jigéen ku wérul la.
Jigéen ju wérul la soxna si?
Ah?
Soxna si jigéen ju wérul la.
Waaw, soxnaam jigéen ku wérul la.
Am na ñaata doom ñoom ñaar?
Ah?
Am na ñaata doom?
Non, benn doom la am. Ak biir bi. Waaw. Waaw. Affaire bi nii la demee. Boor set, Mamadou dem na liggéey, mu ñibbisi. Lu ma bugg, Mamadou loolu la bugg. Lu ma bañ, Mamadou loolu la bañ. Lu ma bokk ndey a baay mu ngi nii. Moom mooy réguler rakka yi yëpp. Loo kew, moom moo koy réguler yëpp. Yàlla mayoon na ko loolu. Waaw.
Bi loolu amee, sànq yaa ngi wax que ne ñi mu doon liggéeyal ba tey woowuñu ko, jaaruñu fi. Bi loolu amee, ñi mu doon liggéeyal ba tey woowuñu ko?
Na? Déedéet. Non, gisuma kenn. Gisuma ñi yore liggéey bi. Gisuma borom kër gi. Dégguma la, dégguma ku yoro liggéey bi, ku leen jox liggéey bi. Dégguma borom kër gi. Kawma ko, kawma leen. Waaw, ba léegi teguma leen fii bot. Waaw. Waaw.
Kon fi mu doon liggéeyee xamoo ko woon?
Bo, pardon?
Cité Kër Góor gi, fi mu doon liggéey, xanaa daan nga fa dem des fois?
Man mosuma dem foofu, kawma ko. Det, astafurlah, kam naa côté boobu. Safer, safer. Amul fa ma kamul boo nekkee barab. Wax dëgg Yàlla, kër gi ci boppam, la ma defee après vidéo laa ko gis kër gi. Waaw. Kono fi mu ne nii fa ma nekk nii, mënuma wax damay dem ba ma wax ko kër gi la. Waaw.
Jërëjëf papa, ñu ngi lay masawu, di la baaluwaat ak bu baax ak koor gi, di la jéggaluwaat, di la jaalewaat li nga xamante ne moom lañ bokk. Tey kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu bu mujj bi, la ma mën a teg, kontaan naa bu baax. Kontaan leen lu ngeen ñëwee enquête mbir bi pour lépp kam ko, pour yëpp dégg ko, pour yëpp gis ko. Kontaan naa bu baax. La ma tegaati foofu, kontaan naa ci journaliste yi yëpp. Amul góor, amul jigéen, amul xale, amul mag. Kontaan naa ci yéen trop, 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 trop. Yàlla nu Yàlla yokk seen liggéey bi. Yàlla nu Yàlla defal leen jàmm ci liggéey bi. Ubbil seen warsak bi ci biir liggéey bi. Ngeen mën a yor seen bopp ak seen njaboot ak seen mbokk yi ak seen dëkkandoor yi. La may tegaati foofu, nuyu naa Waa Sénégal yëpp, nuyu naa gouvernement Sénégal yëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Nuyu naa leen bu baax, kontaan naa bu baax. Lo ma leen ñaan, den dimbale nu ngir Yàlla. Loo am ni mu bañ amaati ci réew mi. Loo am ni bugguma mu amaati ci réew mi. Ñii gaañu, gaañu na ba pare. Kono il faut nu aar ñi des. Loo ma ñaan nguur Sénégal bi, den tekki lii loxo. Ku amu, ku bugg tabax building, def souterrain, den jox société. Société moo ko war a yor loolu. Société moo ko mën a liggéey loolu. Kanaa ndogal Yàlla bi. Kono dara du ko am. Ça fait fekke société moo ko yor. Société am na sécurité bu baax. Société fo de liggéey, kenn du ko jaar. Société fo de liggéey, kuy liggéey day am sécurité. Man loolu laa ñaan président Diomaye ak Sonko ak lu mu ànd. Den dimbale ñu te ngiri Allah, den aar njaboot yi. Den aar njaboot yi, ça fait ñoom moo ko mën a aar njaboot yi. Ça fait loi lo den teg moom mooy dox obligatoire. Man noon jànguma kana Qur'aana. Faransi jànguma ko, kono dox naa noon. Gis naa bu bari. Loolu daal laa leen mën a ñaan, gouvernement bi taxaw, dimbale nit ñi, ñii dees de mën a mucc. Waaw.
Ñu ngi lay jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.